Ba Demba gisee message u Ngoné yi, mu jaaxle woon trop, wante tamit tiitoon lool. Ci la laqatoo ci ginnaaw jabar ji di ko yee. Ba mu yeewoo, mu wax ko ne ko Ngoné deewul, moom ci boppam moo ma envoyé message. Abi xool ko, ciipatu ko, tëddaat ci lal bi, xëcc ci sàngukaay bi, teg ci yeggale ay nelawam. Mu foogoon ni jëkkër ji day déliré. Ba pare mu wax ko ne ko góor gu tàppetee ni yow maa ngi koy doog a gis. Moom message boobu Ngoné envoyé woon ko taxoon mu tiitoon. Mu am benn bés soxnaam laaj ko lan moo tax ngay dox di gersu chaque instant, wante Demba nangu ko woon a tontu, ndaxte da doon bañ mu ko doon wax danga tàppet ak yooyu. Abi ne ko lii nii yëpp dina jàll, soo defee sa bopp bi ni ay jeu la doo sonn. Message yu ñu lay envoyé noonu dama bëgg nga dumbooyu ko. Lu ma leer daa am ku toog fenn bëgg a foowee sa xel bi. Bu leen lijjanti ndaxte amuñu benn preuve ci yow, te waroo wone sa faiblesse ba ñu xam ne daa am li nga def. Wante Demba li ko jabar ji doon conseiller da doon dugg ci nopp bi génnee ci beneen bi, ndaxte moom ci biir xolam xamoon na ni ki ko doon envoyé noonu message yi Ngoné la. Fu mu toll mi ngi doon xel ñaar, wante leeroon na ko ni jabaram ju njëkk ja la. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Demba ak Abi ñu organiser woon benn fête bu mag. Fête boobu nekkoon caaxaan ak tappale. Ñu ni woon dañuy rendre hommage jëmm jooju di Ngoné. Ñu tegoon benn photom bu mag wërale ko ay fleur, teg ci tristal seen kanam gi lool. Mu amoon ay nit yu bari yu ñëwoon. Ñu toogoon benn place jàkkaarloon ak Demba muy wax. Mu nekkoon di wax waxu tappale naan Ngoné nit ku yàgg leeral sama àdduna, nit ki nga xam ni ba ma ñëpp bàyyee moom rek moo ma toppoon, bëgg ma, jàppale ma te xeebu ma woon benn yoon. Maa ko magoon fuuf, wante jàngal na ma lu bëree bëri ci àdduna. Demba di jooy jooy yu metti, teg ci di wax naan sama soxna soosu namm naa ko. Yenn invité yi di jooy di fomp seeni rongoñ ak mouchoir. Ñi ci des amoon ci moom yërmande, teg ci di ko ñaanal. Boobu ab yi mi ngi leen xawoon a sori. Mu soloon ay yore yu ñuul ko muuru, teg ci di tristal kanam gi. Ba Demba waxee li muy wax ba pare di dox di dem. Mu amoon benn kàddu bu suufe bu taxoon mu taxaw benn place tiit. Mu nekkoon Babacar di raq Ngoné, waxoon ko ne ko lenn rek moo ma jaaxal ci mbir yi. Lan moo tax sa discours bi yëpp dégguma benn yoon nga wax sama mag nan la génnee àdduna? Xawma lan, wante seeni affaire louche na. Demba taxawoon benn place tiitoon lool, wante tontu ko woon, mu continuer di dem yoonam. Ci dëkkum Ndakaaru, Ngoné mi ngi woon ci bureau yoroon benn tablette. Mu nekkoon di xool bés buñ koy dëjal. Ngoné amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu ngëpp ay loxoom, kanamam triste woon lool. Boobu jëkkër ji Góora mi ngi nekk ci wetam naan ko bul am dara lu la metti, lim la def lépp dina ko fay, te dina xam ni kenn du laal li bokk ci man. Ngoné tee loxo jëkkër ji lëng ko, ay rongañam tàmbalee di tuuru. Teg ci di wax naan lan laa ko def ba may def jëf ju mel nii, man mi nga xam ne mësuma bëgg lu ko metti, te ci ay waawam rek laa mësa dox. Góora moom it mu lëng ko meroon lool, teg ci nekkoon di ko nax. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, Góora ak Ngoné jóge Ndakaaru dem ci dëkk boobu di Mbuur. Ñu ñëwoon foofu pour venger wu, wante tamit pour sulli dëgg gi nga xam ne suuloon nañ ko. Ñu demoon dali ji ci kër Babacar, nga xam ni moom rek moo nekkoon ci kër gu ngande gi nga xam ne seeni waajur moo leen ko fi bàyyiloon. Mu nekkoon kër gu ngande gu rafet, wante tamit amoon sécurité, feesoon dell ak ay garde, wante tamit bari woon ay caméra de surveillance. Babacar, Góora ak Ngoné ñu meloon ni ay policier. Bés bu sàkk ku nekk jël sa yoonu bopp dem seeti ji ay preuve. Góora dem ba ci entreprise bi Demba nekk, gaare woon fa otoom bu rafet lool. Mu ñëwoon foofu mu booni moom investisseur bu mag a mag la, te waxtu yooyu Demba soxla woon na ku ko investir. Ba ñu toogee ñoom ñaar di waxtaan, Góora tee document yi ko Demba jox. Demba ci côté mi ngi amoon mbégte lool di xaar signature bi. Góora ne ko monsieur, maa ngi jégalu bu baax, duma mën a signer document yi ndaxte du sa tur moo nekk ci kayitu entreprise bi. Demba ne ko sama soxna moo moomoon entreprise bi, wante dafa génn àdduna. Góora ne ko sigil ndigaale, lan moo tax booba léegi defoo ko sa tur? Demba tontu ko ne ko ndaxte daa am ay procédures yu ma war a topp ba pare. Góora jël saagam jóg taxaw, mu jox ko carte visite am, teg ci ne ko soo demee ba moom entreprise bi nga woo ma ma signé. Ba mu waxee loolu ba pare mu génn bureau bi dem yoonam. Demba jaaxle woon loolu, xamul woon lu muy def. Mu nekkoon di jaabante ci bureau bi di xalaat, wante amul woon benn idée. Moom pour mu moom entreprise soxnaam soosu, procédure bi mun na romb 2 at, te instant yooyu dafa soxla woon investisseur lool pour que entreprise bi mu nekk noonu mën a dox bu baax a baax. Bañ ci tegee ay 2 waxtu yooyu, Abi Sow dugg ci biir bureau bi, nuyoowu sax, mu tàmbalee di kaas. Mu ñëw rek tàmbalee di xuloo, wax jëkkër ji ne ko lan moo tax démb ci guddi ñëwoo fanaan si kër gi?
Ah, danga nekk nii di teg sa plan pour éliminer ma, ndaxte amalatuma la benn njariñ. Wante danga fàtte benn affaire, danga fàtte ni plan boobu maay ki la ko joxoon. Mu ni ko yow soldaar dong nga, damay joxe ay ordre nga exécuté ko. Wante Demba faalewu ko woon, ndaxte instant yooyu problème yi mu amoon noonu doyoon na ko sëkk. Mu toogoon benn place, kanamam triste woon lool, teg si di waxtu naan léegi lan laay def. Abi jékki-jékki wax ko ne ko yow lan moo xew? Temps yi li ngay dox di gersu bëri na, li ngay absenté bëri na, te tamit fuñ la fekk yaa ngi waxtu. Wala sa message u keroog bi moo nekk di la sonal. Wax naa la loolu kenn ku la xam rek moo la koy def. Abi ne ko est-ce que sax du Babacar raqu Ngoone bi? Demba ba mu déggee li Abi wax mu tàmbalee di xalaat. Demba tàmbale woon di xalaat li ko Babacar waxoon ci fête boobu mu doon def, muy kàddu gi nii: lan moo tax sa discours bi yëpp dégguma benn yoon nga wax sama mag nan la génnee àdduna? Xawma lan, wante seeni affaire louche na. Ba Demba xalaatee loolu ba pare mu tàmbalee siiñ ba ñi di ree, teg si mu wax jabar ji ne ko soo amul woon ci sama vie xawma lan laay def. Abi ci côté fas kanam gi ne ko lan moo tax soo amee problème doo ñëw wax ma ko, ma jox la ay solution, wala danga ma xeeb ci loolu? Demba ne ko instant yi lenn rek mooy sama problème, muy dama soxla ay investisseur pour doxal entreprise bi. Am naa benn investisseur bu ma proposé xaalis gu bëree bëri, wante lu tax signé wul papier yi mooy entreprise bi sama tur nekku ci, turu Ngoone moo ci ne, te pour def ci sama tur dina jël temps lool, te dama soxla xaalis pour mën a soqaliwaat entreprise bi. Loolu rek a ëpp sama bopp bi instant yi. Abi nekkul sax di xaar mu wax ko ne ko falsifier document yi nga def ko sa tur. Looy nekkee di xaar ay procédure mel ni ku jub? Dama bëgg nga falsifier lii te nga jàll ci leneen. Demba jël loxo yi teg ko ci gémmiñ gi di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan loolu idée la. Lan moo tax xalaatuma ko bu yàgg? De toute façon entreprise bi maay borom, kon warul am lenn lu may ragal. Ci même waxtu woowu kër Babacar, Ngoone, Góora ak Babacar ci boppam ñi ngi toogoon ci benn néeg. Ñu nekkoon di dégg lépp lu Demba ak Abi doon wax, wante tamit ñu nekkoon di ko enregistré. Góora carte visite bu mu leen bàyyiloon mi ngi fa dugaloon benn micro bu ndaw ci bureau entreprise ba. Demba wax Abi ne ko lan la ñuy def ak Babacar? Dafa mel ni am na lu mu soupçonné ci affaire yi, te tamit entreprise bi mun na ci am wàll, ndaxte tamit raqu Ngoone la. Abi ne ko pour l'instant mun nañ bàyyi ba ci kanam, ndaxte su faatoo nit ñi mun nañ commencer di douter, wante jàppal sa xel ni moom faatu na ba pare. Ba Ngoone déggee xarit googu di Abi li mu wax lépp, mu jaaxle woon loolu, wante tamit mu sentir ci xolam trahison. Ci noonu mu amoon benn souvenir bu ñëw ci boppam. Souvenir boobu nekkoon ba ko Abi doon woo ba mu nekkee ci bato bi, doon ko wax naan ko demal nga bàyyi ma ma dund sama vie, teg ci wax ko ne ko dinaa la namu nag. Mu nekkoon di xalaat fi ñu jaar yëpp ñoom ñaar, lim ko defaraloon ak conseil yu baax yim ko daan jox. Xolam nekkoon di metti lool. Mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbalewaat di tuuru. Raq ji di Babacar mu comprendre lim doon jooy, mu jege si ba si moom lëng ko di ko nax, teg si di ko wax naan ko lii lépp dina jeex léegi rek. Bañ si tegaatee ay ñaari fan yooyu, Demba falsifié bépp kayitu entreprise bi def ko ci turam. Ñu tegaat ci benn semaine mu woo Góora pour def signature yi. Ba Góora ñëwee ci bureau bi, mu fekk fa Demba ak soxnaam Abi. Ba mu signé document yi ba pare, mu wax leen ne leen fii ak un mois xaalis gi ñu bëgg yépp dina leen ko jox. Fii ak benn weer xaalis bu ñuy laaj noonu dina leen ko jox. Te si ne leen moom it daa am ay procédures yu muy topp. Ci biir waxtaan bi, Abi mi ngi doon xool Góora di ko charmer. Góora moom it ci côté mu nekkoon di jouer ak moom. Ba ñu demee ba nga xam ni pare nañ, Góora nuyu leen jël saagam di ñibbi. Abi ne ko xaaral ma gunge la. Ba ñu génnee ci biti mu laaj ko numéroom, teg si ne ko dinaa la woo. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, Góora nettali lépp soxnaam soosu di Ngoone, waxaale ko ni ko Abi doon charmer ak numéro téléphone am gi mu ko laajoon. Mu ne ko wante beneen numéro laa ko jox, ndaxte ndaw soosu xam naa ne ku dangereux la. Ngoone ne ko mënoon nga ko jox sa propre numéro téléphone, wante xam naa ko bu baax, dafa capable, dina jël sa numéro te dina la woo. Ngoone tàmbale woon di def benn plan ak jëkkër ji. Mu waxoon ko su ko Abi woowee lu muy def, wante tamit lan la koy wax. Bañ ci tegaate ay juróomi fan yooyu, Góora, Ngoone, Babacar nekkoon ci salle bi. Ñu nekkoon di wax seen plan bi nuñ koy eggalee. Ci noonu portable Góora tàmbalee di sonné. Ba mu ko décroché mu nekkoon Abi. Abi nuyu ko teg ci ne ko lan moo tax nga jox ma beneen numéro bu dul sa bos? Góora tontu ko ne ko borom jëkkër nga te bugguma benn problème. Abi laaj ko ba xam am na jabar. Góora tontu ko ne ko déedéet. Abi wax ko li muy yëg ci moom, teg ci wax ko ne ko dafa am problème ak jëkkëram jooju.
Ba instant yi ñuy wax ni mi ngi ci yoonu divorcé ak moom. Góor a nekkoon di waxtaan ak moom, di ko dalal, mel ni ku ko yërëm. Fekk lim doon wax noonu gëmu ci woon dara. Au contraire, daf ko jéppi woon lool ndax li mu def Ngoone. Instant yooyu lenn rek moo nekkoon ci xelam, muy yàq ko. Góor a nangul ko lim doon wax noonu, teg ci bés bu sàkk mu woo ko di jokkoo ak moom. Abi daan ko laaj ci lan lay yëngu ak ñaata entreprise la doon gérer. Góor a daan ko ko wax, teg ci daan ci yokk lu bëree bëri. Abi ci côté mu amoon mbégte lool, foog ni moom moo rey gaynde gi. Mu nekkoon di wax ci xelam naan dama yàqamte rek, su ma yëgoon bàyyi sama xarit bu dof boobu di Ngoone muy dund, bàyyi kook jëkkëram gu tàppet gi, kenn xamul góor la wala lan, nga xam ni day am problème bu ndaw mu mel ni ku feebar. Mu amoon benn bés Demba nekkoon di def benn réunion ci entreprise bi. Mu dajale woon ay directeur am, toog di waxtaan ak ñoom, di leen wax naan leen am na investisseur bu bees, dafa bëgg liggéey bi ñu changé ko, ku doon def benn léegi na def 10. Mu nekkoon di leen dikk ay salaire yu baax suñ defee liggéey bi ni mu waree. Ci noonu seen conseillère bu bees bi dugg, mu wax leen ne leen maa ngi jégalu bu baax ci retard bi, Dakar fii dafa bëri embouteillage. Demba ne ko garaawul pour cette fois-ci, wante beneen yoon dama bëgg nga teel a ñëw. Boobu mi ngi sëggoon ci benn dossier di ko xool, wante dafa jékki-jékki toog benn place di xalaat, di wax ci xelam naan baat bi xàmme naa ko. Ba mu siggee mu jàkkaarloog soxnaam su njëkk soosu di Ngoone. Mu tiit, xulli bëti arrière ci chaise bi mu toogoon ba sax nara daanu. Gaa yi fa nekkoon di ko xool, kenn ci ñoom ci directeur yi wax ko ne ko monsieur, soxna si laa la doon wax, moom mooy conseillère bu bees bi. Góor a nekkoon di ko xool, xulli bët yi, fit bi di yëngu bu baax a baax. Ngoone ne ko monsieur, ba jàmm, dafa mel ni daa am ki ma jaawale. Mu ni ko maa ngi tudd Soxna Jaara Caam, nekk seen conseillère bu bees bi. Demba nekkoon di ko xool di wax naan noo lii mënu la nekk, ndiroo ba ndiroo ni ñuy waxee, am na lu ñuul ci soow mi. Ngoone di wax ak yeneen directeur bi ci wàllum réunion bi, wante Demba mi ngi ko doon xool te déggu ko woon. Waxtu yooyu mu meloon ni lu tax boobu Ngoone mi ngi doon wax, wante Demba gémminam rek la doon gis muy ubbeeku di tëju, déggul woon benn kàddu bu doon génn ci moom. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Demba taxawoon ci parking bi di jaabante. Ngoone génnee ci ascenseur bi, mu changé woon doxalinam, di dox dox gu gënoon a teey. Ba mu ubbee kat-katam bu rafet bay dugg, Demba nekkoon di hésité, wante mu mujjee woon ko woo ne ko soxna Jaara, pardon, dama laa soxla. Ngoone tourné xool ko, xaw a fas kanam gi ne ko waaw. Demba xaw a muñ ree ne ko daa am ki may ndirool, ki ma jege woon lool. Ngoone tontu ko ne ko nit ñi dañuy wax loolu suñu amul lu ñu wax. Teg si ne ko danga xam man maay kan. Demba jege si ba si moom ne ko lan la, dama ko war a xam wala? Demba dollil ko si ne ko danga foog ne xàmmeewuma la, yow la Ngoone. Lan moo tax nga ñëw si entreprise bi mel nii ku fi xamul dara? Instant yi lan moo nekk ci sa xel, lan ngay joué nii? Ngoone ne ko jërëjëf ci information yi nga ma jox nii, ndaxte lu mu dee dee xam naa li ma tudd léegi. Pour wax la dëgg, dama ñaax ay souvenir yu bëree bëri. Depuis ba ma labee ba léegi amatuma benn souvenir. Est-ce que mën naa xam yow yaay kan ak lan nga doonoon ci man? Demba tiitoon lool, teg ci nekk di wax ci xelam naan kii Ngoone la, sama xel naxuma. Instant yi bërëb bi kenn newu fi, xaaral ma eggali liggéey bi ma defoon mën a am jàmm. Mu wax Ngoone ne ko xamoon naa ni yow la, wante dinaa la xamal benn affaire, mënuma laa bàyyi nga ñibbi. Si noonu ñaari garde corps Ngoone génnee ci ginnaaw oto bi, ñu wax ko ne ko madame, ba jàmm, danga xam kii daf la bëgg a sonal wala lan? Demba ba mu leen gisee mu taxawoon benn place, dugalaat ay loxoom ci poosam. Ngoone tontu Demba ne ko bàyyi ruuwu jàmbur yi ñu dox nekk ci jàmm, ba pare tourné dem yoonam. Avant muy dugg ci oto bi mu cax ko ne ko yenn ruuwu doomu aadama yi ñëwuñu ci àdduna bi pour nelaw, wante dañoo ñëw pour jombal ñi leen faat. Demba taxawoon benn place tiitoon lool. Waxtu yooyu mu doon doog a wóor ni ki mu jàkkaarloog noonu Ngoone la, te ñëwul woon pour seet ay souveniram wala liggéey, wante dafa ñëwoon pour venger wu. Oto Ngoone romb ko ci kanamam te mënu ci woon dara. Mu tiitoon lool, wante tamit meroon mer gu jéggi dayo. Lu tax mu meroon mooy le fait que mu koy gis te mënalu ko woon dara. Ba Demba yegsee ci këram, mu dem gisanteeg ab yi wax ko li mu gis. Jabar ji façon kanam gi tàmbalee woon di xalaat. Mu jekki-jekki ne kon jot na nag ma activer plan B, ndaxte instant yi maa ngi ci danger, fii toog fi sax wóoratul. Demba ne ko yow lan ngay wax nii, ak lan mooy sa plan B? Abi tontu ko ne ko yow yaa faatoon sa jabar, loolu sa problème la, xoolal noo koy lijjantee, man sama yoon newu ci. Demba yëngal bopp bi fas kanam gi ne ko yow dil bi ñu defandoo ko maag yow, nga bàyyi ba mu tàmbalee di am problème nga bëgg a daw. Jabar ji tontu ko ne ko loolu sama yoon newu ci, Géral ko sa bopp, xanaa doo góor. Ñoom ñaar ñu nekkoon ci biir néeg bi, seen coow li bari woon lool. Ñu nekkoon di xuloo xuloo gu méttee métti. Ba ñu xëyee ci suba si, Demba nu muy doxee noonu ci couloiru entreprise bi di xalaat, ci la déggee baatu Ngoone, mu arrièreaat. Mu dugg ci benn bureau, gis ko muy wax téléphone. Mu amoon keneen kum fa gis, wante tamit nekkoon di poser way question ci xelam. Mu gisoon fa benn xale bu ndaw bu am ay 4 at yooyu, muy yéeg ko wàcc ci kaw Ngoone di foo. Demba doon wax ci xelam naan xale bii kan la. Ba mu ñëwee ba ci moom, Ngoone xëcc doom ji uuf ko. Demba ne ko: "Est-ce que mën naa xam kii kan la?" Ngoone tontu ko ne ko: "Kii sama doom la, mi ngi tudd Abdoulat." Ba pare tourné ci doom ji ne ko: "Waa ji laa la doon wax mooy sama jëkkër ju njëkk ja, ki nga xam ne daf ma trompé, wor ma, tooñ ma ba ci kanamu Yàlla." Demba taxawoon benn place, xolam tàngoon jër. Mu nekkoon di wax ci xelam naan su ma xamoon ni nii lay demee, su ma mënoon arrière temps bi, du ma sa demee nii. Teg ci di posé wu ay question naan na xam kii doomam la. Ngoone jëli fi mu doon xalaatee, mu njëkkantu ko tontu ko ne ko: "Jaru nga yeggale, kii du sa doom. Yow danga mën a jur jantal bu mel nii, bàyyi sa xel bi ngay foowee." Demba defoon tekk, amoon lu ko metti lool ci xolam. Mu nekkoon di rëccu, wante booba rëccu weesu woon na. Ngoone ne ko: "Soo gisee ma ñëw fii tey pour gisanteeg yow la, pour wax la ne la sa defet jege si na lool." Demba tàmbalee di reetaan ci kaw kaw ne ko: "Sama defet nga wax de, amoo benn preuve ci man. Maa la gën a muus, ëpp la alal, demal fépp fu la neex, waxal lépp lu la neex. Suñu demee tribunal ak loo mënti indi ci avocat ma multiplier ko par 10. Duma leen duma yu metti, génn dem sama yoon." Ngoone romb ko ak doom ji di muñ di ree, teg ci ne ko: "Yow waxu ku tiit rek ngay wax." Ci kër Babacar, Góora nekkoon di naan kaasu jiwam. Ci noonu téléphone am sonné, mu nekkoon Abi. Abi ne ko: "Kañ nga bëgg a dem ci sa voyage bi nga ma doon wax keroog?" Góora ne ko: "Ginnaaw suba." Abi tontu ko ne ko: "Est-ce que dinaa mën a ànd ak yow? Ndaxte instant yi ñu toll nii, fu ma nekk nii dama commencé am ay problème. Sama jëkkër ba ma ko waxee ni damay divorcé, dafa dëkk di ma menacé." Góora nekkoon di foo ak moom ne ko: "Amul benn problème, loolu sax xalaatoon naa ko." Mu nekkoon di dalal xelam, wante tamit di foowee sentiment am. Moom Góora bëggul woon di yàq ay nit, wante li mu doon def Abi noonu daf ko neexoon lool. Teg si doon wax naan kii lu gën a metti lii mérité na ko. Abi, Góora ak Ngoone ñu demoon porter plainte Demba. Ñu joxe woon bépp preuve bi ñu amoon ci entreprise bi. Demba mi ngi toogoon di xaar investisseur bi ñëw jox ko koppar gi. Mu toogoon benn place, xawoon na am mbégte. Ci noonu am ay policiers yu duggoon ci bureau. Kenn ci ñoom laaj ko ba xam yow yaay Demba. Mu wax leen na leen waaw, lan moo xew? Policiers yi ne ko dañoo bëgg nga topp ñu ba ci brigade bi. Dañ la jàpp ci tentative de meurtre, maanaam bëggoon a am koo faat, détournement de fonds ak falsification de documents. Policiers yi mënate ko di dox ak moom ci couloiru entreprise bi. Employé yépp génnoon di ko xool. Ñu waaru woon lool, teg ci coow li bari woon lool. Ku ci nekk di wax naan PDG bi lan la def. Abi ba mu demee ci marché ba jënd valise ba ñëw, ni muy doxee noonu mu seen fu sori policiers yi fees dell ci këram. Mu taxawoon benn place di lox, tiitoon lool. Ci la génnee téléphone am woo Góora ne ko: "Pare na, fan nga bëgg ñu tase fa?" Góora ne ko: "Nañu tase aéroportu Diass bi, maag yow, ku ci njëkk a yegg si na xaar sa morom." Abi jël benn taxi jóge Mbuur dem direct ci aéroport bi. Ba mu yegsee mu wax Góora fi mu ne. Góora ñëw ba ci moom ak benn 4x4 bu rafet. Abi du ko sonal naan ko: "Gaawal ñu dem, dama yàqamti." Góora ne ko: "Am na benn dëgg bi nga xam ne waxuma la ko, muy dama am soxna." Abi nekkoon di tourner di xool fu ne, teg ci tontu ko ne ko: "Loolu lépp du problème, suñ duggee ci avion bi ñu waxtaan ci. Man li ma bëgg lenn dong la, muy ñu génn fii." Góora ne ko: "Yow lan ngay làqatu?" Mu ni ko: "Sama jëkkër dafa yónni ay nit pour ñu faat ma." Góora jël kàddu gi ne ko: "Yaa ngi fàttalee ko am na lu ma la mës a wax temps yële ci ginnaaw. Képp ku laal ku bokk ci man dinga laal sama xol, te bu boobaa su may fayu dina metti lool ci yow." Abi nekkoon di neexal Góora naan ko: "Waa nañ dem." Góora ne ko: "Balaa ñuy dem daa am ku ma la bëgg a présenté ba pare. Su ma la ko présenté ba pare, soo bëggee ànd ak ñun nga ñëw ñu dem." Ci noonu Ngoone wàccee ci ginnaaw di ko jege. Ba ko Abi gisee mu nekkoon di arrière ba daanu ci suuf. Mu xulli bëti, yaramam bi yëpp nekkoon di lox. Abi rusoon lool, gàcce di ko rey, mu tàmbalee di jooy. Ci noonu am ay policiers yu ko ginnaaw jàpp ko. Abi amoon lu ko metti lool. Moom lenn rek moo nekkoon ci ay xalaatam, muy ñaata góor la toroxal ci àddunaam. Loolu nekkoon trophée mu ko doon ndamoo. Léegi le fait que góor def ko lii ni mel, loolu taxoon mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon ci mbedd mi di xataraayu ak doole gu bari gi. Policiers yi mujjee woon ko jël yóbbu ko. Bañ ci tegaate ay 2 fan yooyu.
Jëkkër ak jabar yooyu di Demba ak Abi ñu jugé leen, tëj leen. Teg ci média télé yëpp nekkoon di wax ci loolu. Dëkk bi yëpp nekkoon di ñaawlu jëf ju bon jooju. Ngoné récupéré ay entreprise am, këram ak lépp lu ñu sàccoon ci moom. Mu gañe woon benn dund bu bees bu gënoon a neex. Mu nekkaloon nit ki nga xam ne daf ko bëggoon te Yàlla rek a tax, gëm ko. Teg ci pare woon def lépp pour moom. Amoon li mu gënoon a bëgg ci àddunaam muy doom. Wante tamit raxam jege woon ko. Ngoné lim doon dund noonu mu gënoon fuuf. Moom jëkkër ji ak rakkam seeni entreprise yi doxoon lool. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen. Di leen wax ngeen commenté wala jox ñu ay cœur ci commentaire yi pour encourager ñu. Di leen sant bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.